Kër Mandiaye takkusaan ba ñëw na ñu waree Bégaay défendre couleur Bégaay àndi cee goney Bégaay, te loolu tamit seen mbaax moo leen ko may. Mu mel na mbaax googu mooy rogalaat ba tàkkusaanu tey bi. Mais dama am benn mbokk, Abbas Fall la tudd. Xëy na bu ñu nee Abbas Fall daañu joxeñ bi, mais beneen Abbas bu ndaw bi mooy Abbasum Ant. Dañuy waxtaan ci bés bi, mu ne ma daam loo bokk ak nit ngeen di doxal ba jekk yàgg mu xaaj ci cëram sédd la ci, kenn waru koo comp. Mu mel ni comp boobu su amul, sang yi ñu tedd yi ñu àndal ci suñu kilifa moo waral amul. Te sang yu tedd yi nag bu ñu limee suñu najaay Maam Góor Fall mu yóbbaale ñëpp ci wàllu yaay, ñu lim suñu taawu papa muy Moodu Fall mu yóbbaale ñëpp ci wàllu baay. Mu mel ni comme Kër Mandiaye nit desatu fa. Xëy na jamono Tabaski ak xat-xat moo waral lool. Fa tabaarakallaahu ñi ñu am ñëpp te ñu mën a ñëw ñëw nañu. Tabaarakallaahu sunu président association nga ne muy Alaaji Fall. Tabaarakallaa bu delloo ci association nouvelle génération tamit Babacar Fall la ñu yónni, mi ngi nii toog ma accompagné ak Mbaye Diop. Tabarkalla sama wëllëre bopp yi ñoom alalu Serigne Moustapha la ñu, man alalu Serigne Moustapha la ñuy waa kër bu ër béeri ànd. Tabarkalla délégation bi ku ko jiital muy Has Gala Aan ak Elas Aan, ñu yóbbaale ñu àndal ñëpp. Sunu jigéenu bopp soxna Awa Diop ma nga nële, sunu magu bopp Seynab Samb ak Bousso mu ndaw accompagné leen. Tàccu leen ma loolu parce que Bousso mu ndaw mooy ñëw. Et sang bii nag ñaar kenn lañu, ndax cofeel gi mu am ci ñun booba tolagul li, xamagul li, amagul li, mënagul li. Kon bu ñu tuddee bàcc tudd daam, xëy na ñi ko tudd xamuñu sax lu xew, peut-être dañuy wax ni bàcc bu Serigne Babacar Sy, mais moom dafa am ku ko sponsorisé, te ki koy sponsorisé Serigne Babacar Sy moo ko teg loxo, muy Mawlaay Ahmad Mouhamadul Moustapha. Kon suñu ko tuddee tudduma, peut-être jaadu nañu leeral li xew lan la. Te moom ba muy am cofeel ci ñun xale bu ndaw la ñuy daje Faal. Pour wax la ni mag ñi lu ñu mënul amul, boo leen dénkee seen bopp rek ñu defar ko. Kon ñun ñaar du ñu ñaar kenn lañu. Et dëkk bi nag amatuma lu may wax ci ñoom, li ñu am ci teraanga yépp defal nañu ma ko, ndax mënatuñu maa defal lu ëpp lii, muy bégaay bii ak bégaay bëre, mënatuñu maa defal lu ëpp lii, ndax lii wane na ni suñu moomoon aljana bu ëllëgee daal ñu ma dugal foofu la gor mën a yam, foofu gor mënu koo weesal gor. Te ñii toog ñëpp di jigéen, bu ñu leen joxoon micro bi kenn ku nekk dana wax cofeelam ci daam, kon fi la ñuy fanaan. Ñii toog ñëpp di góor, bu ñu leen joxoon micro bi daañu wax seen cofeel ci daam, kon fi la ñuy fanaan. Te li ñu ma defal mënatuñoo defal lu ko ëpp, man nag mënatuma leen a fay. Yàlla laa leen di bàyyeel, Yàlla leen Yàlla teg loxo ila yawmil xiyaamati ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin amiin.
Bég nañu nañu daan bége, waaye bég nañu nu ëpp nañu daan bége. Xaas Modou Sow sunu sang la, sunu soppe la, sunu wëllëre la. Tabaarkàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye surtout di gërëm waa Kër Mandiaye Bëkkër yi ñu àndal, ndax ñoom dañoo ñëw seen délégation. Man Bégaay laa bokk, ndax bu dara xewoon Kër Mandiaye ak Bégaay sax dootuñu am confiance ci ma ànd ak ñoom ndax waa Bégaay, te loolu seen baax moo leen ko may. Waaye tabarkàlla xam nga ni ku gis événement yi ni mu bëree nga déplacé mag ñu mel nii, bàyyi moom Góor Fall, Modou Sarr, Alaaji Fall, Alaaji Samba nga ne leen ca kanam. Tabarkàlla xale yépp, Papal sunu mag Xalifa Babacar moom bu ñu tuddee sunu kër baay tudd nañu ko, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Mbay Fatou ñoom ña nga nele waa nouvelle génération, Babacar Fall accompagné Baba Thiam. Waaye dañoo am sunu maamu bopp mu quitté ba Mbare di sunu waajur di sunu maam muy Ousseynou Fall, ñu bëgg ñu mayal ñu ko loxo ndax soppe Serigne Babacar Sy la. Tabaarkallahu kenn amul fayam. Beneen bi ci des mooy sunu wëllëre bopp yaat ma jóobu sanc, ku ne xam na ni fan yi la ñëw mu dagg yitteem yëpp ni danaa teew ci bés bi. Ah, beneen bi ci des bi muy clôturer yooyu yëpp nag, xëy na ñemewuma ko sax a tudd bu baax a baax, muy Lamine Samb ca Espagne. Tabaarkallahu lu am rafet ko amul woon ñaaw.
Billahi.
Lii lépp moom la ci saayir ci baatin boobu ba léegi nelawul. Gaa yi li ñu def man la fi waroon a fekk, man la fi waroon a fekk, man ni ka bu la fi fekkoon ni doo weesu li gaa yi def, ndax teraanga teraanga rek la. Tabaarkallahu ñoom maam góor ak ñëpp ñu sant leen gërëm leen. Waa Bégaay nag baat bi ñu waxoon rek leen leen di delloo, ñun ak yéen démb la woon, ñun ak yéen tey, ñun ak yéen ba suba incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.